Waa salaamaaleykum, salaamaaleykum waa àddina. Tubaarkàlla laf cat. Man Adama Diagne ak Tabara TV, tubaarkàlla ci jonge jeeg. Ma leen di wax ne leen li ma leen dig rek ne leen semaine bu nekk ak artiste tubaarkàlla bi may seeti këram.
Adama, mooy cet rek war na ñëpp, war na góor, war na jigéen, rawatina jigéen. Comme li nga wax, boo xëyee suba teel ñu ne koor doo borosu. Damay borosu, yàqul koor. Man li ma xam set moom la ñu wax, rawatina corona bii. Moo war a tax ñu bañ a wax ni suñu gémmiñ bu xeeñee nangam. Nañu koy jël di ko sàlloo, cet dafa bokk ci lépp.
Setal ko ba mu set.
Surtout lekk. Gémmiñ li ciy dem day jaar dugg ci biir. Te biir kaso la. Lu ciy dugg war naa sell.
Ak ay dëgg.
Boo jógee marché, toqalal eau de javel ci légumes yi.
Surtout.
Ak ci jën yi.
Désinfecté ba mu baax.
Désinfecté ba mu baax, boo paree tëj. Bu ndogal yi paree it, boo raxasee kaas yi, muuroo torchon. Ndax weñ dafa gaaw te microbe doo ko gis. Loolu maa ngi koy napp sama mbokk jigéen ñi. Di leen wax tamit bëccëg gi ñu maytu di def cuuraay ci néeg yi ak parfum yi, ndax am na ñu ni day yàq koor. Xam nga ñun jigéen dañoo jonge. Dañoo jonge ba mu ëpp. Ma leen di ñaan rek weeru koor gi moom bàyyi leen bañ ne dog jot na ci Dakar. Ngeen soogoon nag gësam néeg bi.
Mais parfois nga gis ci bëccëg gi ñu def ay parfum yu léger, ndax man daf may neex.
Waaye dégg waaye nag waaye nag waaye nag.
Bul ma jooyloo mon chéri, oh bul ma mere, soo ma mere yaay noon yi kontaan te bugguma ko. Oh mbëggeel ni mu neexee ni la mette. Ay waay langal ak sa waay, xale bi langal ak sa waay, ku lay taxaleeg sa waay ma nga langoo waay e Guantanamera oh wahira